Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Ginnaaw bu premier ministre bii di Ousmane Sonko porté akub loi si bi nga xam ne dañoo daal di jël ay daan yu diis daal di koy teg ci ndodd góor jigéen ñi ci réewu Sénégal, li ni mel daal di nay sabab réewu Sénégal continuer di jot ay pression yuy bàyyeekoo ci bitim réew ngir ñu daal di nee na loi boobee nga xam ne dugal nañ ko biir Assemblée nationale ba noppi. Si li ni mel, réewu France, réewu Belgique ak réewu Pays-Bas daal di nañuy jël bépp voyage bi nga xam ne waroon nañ ko daal di amal ci réewu Sénégal, daal di koy changer, ndax ñoom ne ay autorité waratuñoo bàyyeekoo ci réew yooyee di ñëw ci réewu Sénégal tant que jëlewuñ fi loi si bi nga xam ne moom la ñuy téye góor jigéen ñi di leen bunduxatal ci réew mi. Position réewu France, Belgique ak Pays-Bas boobee ñu daal di jël nag, képp ku ci amal akub njàngat da ngay daal di gis ñàkk respect bi nga xam ne moom la réewu européen yi continuer di teg ci réewu africain yi ba tey. Te luy firndeel sunu kàddu yooyee moom mooy que ne kii di Donald Trump, ginnaaw bañ ko tabee mu daal di nekk président de la République ci Amérique, daa daal di fekk foofee benn loi si bi nga xam ne dañoo jëloon ay privilèges daal di koy jox ay góor jigéen. Te kii di Donald Trump dafa jëloon loi boobee daal di koy xottati, daal di koy sànni ca mbalit ma. Waaye nag si li ni mel, gisuñu woon benn pays européen bu amal akub acte diplomatique daal di koy jëmale si li ni mel, donte nag génnoon nañ daal di ñaawal décision boobee kii di Donald Trump amaloon, waaye amul benn voyage bu ñu dakkaloon, waaye amul benn voyage bi nga xam ne akub réewu européen dakkaloon na ko te mu waroon a daal di bàyyi ci réewam daal di dem ca Amérique. Donc bu réew africain yi jëlee seeni ndogal ñoom ne dañoo daal di voter ay projet de loi, réewu européen yi génn ne li ni mel du dëgg te commencé di jël ay décision diplomatique bu ko teg ci ndoddu réewu africain yi. Te li ni mel lu muy daal di tekki rek moom mooy que ne ba tey ba suba réewu européen yi wegguñu, respecté wuñ réewu africain yi, ndax ñoom dañoo bëgg ñoom ni ñuy gisee di ko xalaatee par la force ñu dëkk Afrique noonu la ñu war a daal di gisee di ko xalaatee. Te li ni mel moom moo sabab ñuy mettre la pression réewu Sénégal daal di koy jëmale ci loi historique bi nga xam ne moom moo ko daal di voté, daal di koy jëmale ci góor jigéen ñi.